بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mbokk yi, ginnaaw ba ñu santee borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi wéy di jàngalente kitaabu siyaam, aju ci wàllu koor, ci téere buñ naan Minhaj Salikin li Cheikh Nasir As-Sa'di rahimahullah rahmatan wasia. Jotoon nañu jàng ba la nga xamante ne mooy wa yajibu siyaamu ramadan ala kulli muslimin baaligin aaqilin qaadirin ala sawmi. Foofu nañ yemoon. Tey suñu jotaay bi mooy ñaareel jotaay ak ñun ci téere bi, war a yeggali ci waxu cheikh bi bu muy wax ni bi ru'yati hilaalihi aw ikmaali sha'ban 30 yawma. Kon cheikh bi na nag dugg na ci bi ma yathbutu ramadan, mooy ramadan ci lan lañu sukkandiku pour wax ni léegi weer wi dugg na, ci lan lañu mën a sukkandiku pour wane ni léegi weer wi dugg na. Mu ne bi ru'yati hilaalihi aw ikmaali sha'ban 30 yawma. Kon cheikh bi nee na ci li ñu mën a sukkandiku pour wax ni weeru koor dugg na, ci ñaari mbir yi dong nañu mën a sukkandiku. Bu ci jiitu mooy gis gu ñu gisi weer wi, ñaareel bi mooy ñu matal Sha'ban fanweeri fan, mooy weeru baraxlu ñu daat koy matal fanweeri fan. Mooy bu fekkee séentu nañu gisuñu, te loolu mu ngi am ci 29, mooy 29 jours ci weeru baraxlu mooy Sha'ban. Bu fekkee gisuñu ko, ñu daal di motal 30e jour bi. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, fa in ghumma alaykum fa akmilu, fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata sha'ban 30. Wa fi riwaya ida ra'aytumuhu fasuumu wa ida ra'aytumuhu fa aftiru fa in ghumma alaykum faqduru lahu. Te moom la cheikh bi andi. Wa fi lafdin faqduru lahu 30, wa fi lafdin fa akmilu iddata sha'ban 30, rawahu Bukhari. Kon partant ci xadis bi dafay leer ne kon weerub koor ci duggam il faut que am ku ko gis. Niki noonu tamit bu fekkente ne gisuñu ko, ñu daal di nag motal 30e jour bi. Mbokki, weeru lislaam li ci cosaan mooy 29 jours la, mooy 24 fan la. Yonent Yàlla nee na nahnu qawmun ummiyun, ashahru hakada, ashahru hakada, ashahru hakada. Maanaam mu dajale maanaam ñaari loxo yi muy 10, mu dajale waat ko muy 10, ñetteel dajal bi dajale dafa daal di bank benn baaraam bi, muy wane ni kon maanaam 24 la. Waaye nag fa in ghumma aleykum, su fekkente ne am na lu dox seen digganteeg weer wi ba gisoo leen ko, nuage la, dafa xiin, dégg nga, poussière la, ba gisoo leen ko, fa akmilu iddata sha'ban 30, da ngeen motal weeru baraxlu mu nekk fanweeri fan. Kon wax ju mu wax ni fa in ghumma aleykum faqdiru lahu aw faqduru lahu 30, Fa akmilu iddata Sha'ban 30, mu koy faram fàcce comme ni ko yenn ci borom xam-xam yi waxee. Kon mbokk yi, bu ci jiitu mooy ñu gis ko, ñaareel ba mooy ñu motal Sha'ban 30. Masala léegi, ci lan lañu war a sukkandiku? Ndax dañoo war a sukkandiku ci gisin kenn kese, wala il faut que ñaar gis ko? Ma baamtewaat laaj bi: weeru koor, ndax bu ko benn nit gisee rek doy na, wala il faut que ñaari nit gis ko? Su weer wi jeexee, maanaam motal nañu 29 jours, woor nañ 29 jours, ñu séentu, est-ce que bu ko benn nit gisee doy na, wala il faut que ñaari nit gis ko? Kon gisin gi mooy commencement weeru koor bi, est-ce que il faut que ñaari nit wala benn nit? Su jeexee, il faut que, ndax il faut benn nit wala ñaari nit? Boroom xam-xam yi wute nañu ci masala googu. Ñenn ci ñoom jàpp ne su ko benn nit gisee rek doy na, su ko benn nit gisee rek doy na. Ñooñu wax loolu, ñu tegtaloo ci waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne: ida raaytumuhu fa suumu, bu ngeen ko gisee woor leen. Loolu umuman la. Xusuusan, maanaam liy wane ni benn nit bu ko gisee mën nañoo woor, dañoo tegtaloo ci xadis Abdullah Ibnu Umar bi nga xamante ne Abu Daawud ak Xaakim ñoom ñoo ko solo, mu nekk xadis bu wër. Abdullah Ibnu Umar nee na: tara annaas alhilaal, ñi dañ doon séentu weerub koor. Fa raaytu wa axbartu annabiya bi ru'yati ramadan fa saamahu wa amara annaasa bi siyaami. Ñi dañ doon séentu weeru koor, mu ne ma gis ko, daa di xibaare Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne gis naa ko, mu daa di woor, digal ñi daa di woor. Kon xadis bi le dafay wane ni kon Abdullah Ibnu Umar moom moo ko gis, mu daa di xibaare Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne gis na ko, Yonent bi woor, sukkandiku ci gisu Abdullah Ibnu Umar ba noppi digal jullit ñi ñu daal di woor. Yeneen ci boroom xam-xam yi ñu daal di jàpp ne il faut que ñaari nit gis ko, wala ñu sukkandiku ci benn nit kese. Il faut que ñaari nit gis ko ci commencement weer wi ak ci jeexintel woor wi, ci jeexintel weer wi. Maanaam du ñu sukkandiku ci benn nit rek pour wane ne gis na ko kon dañuy woor. Il faut que kooku am ku ko secondé, mu doon ñaari nit ñu maanu, te loolu dina ñëw ci téere bi, maanute bi laay wax. Wala bokk ñu daal di sukkandiku ci yeneen ñaari nit pour wax ni fi'lan mooy di ne woor nañ 29 jours, gis nañu weer bu ko kenn gisee. Bu ñu amee 29, kenn 29 jours, kenn du sukkandiku ci gisam, waaye dañuy sukkandiku ci ñaari nit. Mooy kooku ko gis du dawloo ci gisam kese, dina fexe convaincre keneen ne ko gis na ko, ñu ànd mu won ko ko, ñu doon ñoom ñaar ñu jub. Su ko defee ñu mën a nangul leen seen gisin googu. Ñi nga xamante ne ñoo jàpp ne ñaar, il faut que ñaari nit ñoo ko mën a gis ñu maanu jëm kaw, ci maanaam ci tàmbalama koor gi ak ci jeexintal ga, loolu mooy mazhab imam Malik ak Layth ak al Awzaa'i ak Thawri. Ñu ma lay wax ni ay fóore nañ ci xam-xam. Ila annahu yu'tabaru ithnaani inda al fitr wa inda ish ibtidaai as-siyaam. ذهب مالك وليث والأوزاعي والثوري إلى أنه يعتبر اثنان، واستدلوا بحديث عبد الرحمن بن خطاب: فإن شهد شاهدان مسلمان فصوموا وأفطروا، فإن شهد شاهدان مسلمان فصوموا وأفطروا. Ñu sukkandiku ci xadis bi wane ni su fekkente ne ñaari nit gis nañ ko, fa in shahida shahidaani, bu fekkente ne ñaari nit gis nañ ko, maanaam muslimaani doon ay jullit, yonent Yàlla nee na fa suumu wa aftiru, woor leen te dog, woor leen ci commencement woor gi.
Te dog su ngeen demee ba am 29 jours ci weeru koor gi. Kon dañoo sukkandiku ci xadis bi wane ni kon gisin geeg maanaam jeexintal koor gi, il faut que ñaari nit ñoo koy seede, waaye du benn nit. Fa in shahida shahidaani, bu fekkente ne ñaar ci ay jullit ñoo seede ne gis nañ ko, fa suumu, woor leen, wa aftiru, te ngeen daal di dog. Fa suumu inda bidayati siyaam wa aftiru inda nihayati ash-shahr. Kon ñu ne mafhumul muxaalafa mooy lan? Fa in lam yashhad muslimaani, fa in lam yashhad shaahidaani muslimaani, fala tasuumu wala tuftiru. Bu nekkente ne amul ñaari jullit yu ko seede doon ab jullit, bu leen woor te bu leen dog. Yeneen boroom xam-xam yi wax ne doy na ñu sukkandiku ci benn ku ko gis te maanu. Tontu nañu ñii seen dalil. Ñu ne leen yéen xadis bi ngeen yor nii dalalatuhu dalalatul al mafhum, te ñun xadis bu ñu yor mooy xadis Abdullah Ibnu Umar, dalalatuhu dalalatul mantuq, wa ida taarada al mantuq an al mafhum quddima al mantuq an al mafhum. Li ma lay wax nii nag dafa laaj tuuti ci wàllu lu ñu tuddee usulul fiq. Lan mooy dalalatul mantuq ma mbokk yi? Mooy maa dalla alayhi lafz fi mahalli nutq, wa dalalatul mafhum al maana al mustafaadu min al lafzi la fi mahalli nutq bihi. Ma dalla alayhi lafz fi mahalli nutq, mithaalu dhalika wala taqul lahuma uffin. Mooy loo xam ne dalla alayhi lafz fi mahalli nutq, mooy Yàlla wax ci wax ju mu wax ne wala taqul lahuma uffin. Dallat al aaya bi mantuqiha wa mafhumiha annahu la yajuz an naqula lil walidayni aw ahadihima uff. Mooy wax ju mu wax ne wala taqul lahuma uffin, bul wax say ñaari waajur waaye mbas. Aaya bi ci lu feeñ ci lu ñu jàng ak lu ñuy comprendre mooy wane ni daganul nga wax leen li nga xamante ne mooy mbas oxoo wala kàddu goo xam ne danga koy yëkkati ci ñoom booy wane da nga leen jànni wala yu mel noonu. Niki noonu wa dalalatul mafhum al maana mustafaadu yaani min al lafz, mooy lañu sens gu ñuy déggee ci wax ji donte la Yàlla wax ko. Bu fekkente ne Yàlla dafa wax ni wala taqul lahuma uffin, bu leen wax mbas, bu leen wax, bu leen jànni. Al maana mustafaadu min al lafz la fi mahalli nutq bihi, nekkul ci lu ñu tudd. Yàlla dafa ne bu leen wax mbas. Mbokk yi, bu fekkee Yàlla nee na bul këtt say waajur, bu leen ne mbas, kon naka mu nag sox leen, dóor leen, toroxal leen? Kon am na lu ñuy dégg, am na lu ñuy dégg, am na lu ñuy déggee ci wax ji donte la wax ñu ko. Loolu la ñu tuddee dalaalatu al mafhum. Dégg nga? Donc Yàlla bu ñu teree ñu lekk alalu jirim, kon lu leer ci aaya bi mooy buñ lekk seen alal. Waaye am na leneen luñ ciy déggee loo xam donte la aaya bi wax ko, mooy bul taal seen alal. Bu fekkee tere nañ la nga lekk ko te jëriñu ci famille baa bi awla, kon waxatuñu nag nga taal ko nga xam te ne doo ci jëriñu, ñoom di ci jëriñ. Kon lu ñu bëgg a wax rek mooy sàmmal leen seen alal. Kon ñu ne lii dalalatul mafhum la, lee nekk dalalatul mantuq. Te suñu amee ñaari texte ci islam yoo xamante ne bii day xëcc jëm fii, bi xëcc jëm fee, ñoom ñaar ñëpp mu mel ni zahiruhuma taarud, mu mel ni ñoom ñaar dañoo contradictoire. Bu fekkente ne amul lu ñu leen mën a boolee pour dégg xadis bi, il faut que ñu jël beneen raajaxal ko ci beneen bi. Te loolu mooy inda tarjih, mooy ñaari bu ñu amee ñaari xadis, bii dalalatul mantuq la, bii dalalatul mafhum la, dañuy jiital dalalatul mantuq ala dalalatul mafhum, wal mantuq muqaddamun ala al mafhum. Loolu la borom xam-xam yi wax. Moo tax kon la gën a wër ci waxu borom xam-xam yi mooy su fekkee seenub koor bu ko nit gisee, benn nit gisee dong doon ab jullit maanu, dañuy sukkandiku ci gisam. Bu fekkente ne dog bi maanaam dañ foog ñu sukkandiku ci ñaar, ndax taraful xadis bi mooy ñaareel partie xadis bi, loolu lay tegtale. Fa in shahida shahidaani fa suumu, fa suumu boobu dalalatu mantuq bi moo ko ci génnee. Fa aftiru nag amul beneen texte buy ñëw di def taarud ak moom, amul beneen texte buy ñëw di mbëkkante ak moom, kon dafay des.
Te loolu mooy yenn ci borom xam-xam ni ñuy waxee, donte la ñeneen ñi gisee wuñu noonu, ku mel ni Ash-Shawkaani, ku mel ni ñeneen ci borom xam-xam yi, ay Ibnu Hazmin ak ñeneen. Waaye lii mooy li nga xam ne moo gën a wër ci waxu borom xam-xam yi. Di ñaan Yàlla mu defal ñu at tawfiq. Kon nag conclusion moo di ne weeru koor su ko benn nit gisee doon ab jullit maanu, dañuy sukkandiku ci gisam. Bu fekkee dog mi ne nag, il faut que ñaari jullit yu maanu wax, ñaari jullit yu maanu suñ ko seedee ne maanaam gis nañu weer wi ginnaaw ba ñu amee 29, maanaam dañuy sukkandiku ci seeni gis ñoom ñaar ñi daal di dog. Waaye bu fekkee kenn moo ko maanaam gis ne man gis naa ko ginnaaw ba ñu amee, te amul kenn ku ko secondé ne ku maanu ni moom doon ab jullit, kenn du nangu seen seede. Te loolu dina gën a ñëw, cheikh bi di ko daal di junj. Léegi nag mbokk yi, mu des beneen masala. Est-ce que kooku nga xamante ne moom moo gis weer wi doon ab jullit ku maanu, gisam googu noonu, est-ce que dëkk bu mu nekk dong la concerné, wala bokk gis ku mu gis ni weer wi dafa concerné jullit ñu nekk ci àdduna bi yépp, wala bokk ay jullit yi nga xam ne maanaam gox gu mu nekk ñoo ko wër? Loolu lu ñu tuddee ixtilaaful mataali, masala la boo xamante ne boroom xam-xam yi wax nañ ci ba yaatal ci wax yu yaatu. Loolu nag lu ñu tuddee samaratul xilaaf, loolu moo andi tey maanaam nga gis divergence ku mel nii, mooy wuute gu mel nii, ñiy woor ànd ak waa dëkk sàngam ndax gis nañ ko, donte le gis ñu ko ci dëkk bu ñu nekk, ñiy sukkandiku ci seen dëkk dem dong, ñeneen ñi wax ni dañuy sukkandiku ci gis waa Gambie wala waa Mauritanie wala waa Guinée, bax ñun ñoo bokk benn matla, mooy ñun ñoo bokk tey bu jant bi di maanaam bu weer bi di feeñ ñun ñoo koy gisandoo, buy maanaam buy dugg tam ñun ko gisandoo. Kon dañuy doylu ci gisinu dëkk sàngam ndax ñun ñoo bokk daanaka maanaam heure, bokk daanaka waxtu bu ñuy gisandoo weer wi ak waxtu bu muy dugg, wala waxtu bu ñuy gisandoo jant beeg waxtu bu muy dugg. Loolu werante la ci waxu borom xam-xam yi. Kon borom xam-xam yi werante nañ ci masala googu ba mat ñetti wax: qawlul jumhur wa madhab Abdullah Ibn Abbas wa madhab baadul ulama wa ilayhi janaxa Cheikh Islam Ibn Taymiya. Kon nag jumhurul ulama dañoo wax ne weer bi fépp fu mu feeñ ci àdduna, bu ko ab jullit déggee, la ka war moom mooy mu sukkandiku ci loolu daa di woor, ndax waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata sha'ban 30. Woor leen su ngeen ko gisee, wori leen su ngeen ko gisee, bu ngeen ko gisul na ngeen matal weeru baraxlu, maanaam 30 fan. Ñu ne alxitaab muwajjah li jami al muslimin. Wax jooju Yonent ba mu koy wax, waxul ni yéen waa Màkka wala Medina lu ko maanaam wax jooju noonu da ko jël boyal ko pour jullit ci nekk ci àdduna bi yépp sans exception. Beneen madhab yi dañ koy askanele Abdullah Ibnu Abbas, mooy Kurayb, benn waaye bu ñu naan Kurayb bi nga xam ne dañ ko yebaloon ci Muawiya ba mu demee Sham. Sham tey boo bëggee xam fu mu nekk, mun nga wax ni Palestine la, Syrie, Urdun ak dëkk yi ko wër noonu, maanaam Sham. Muawiya ba mu nekkee amirul muminin foofu la defoon capitalam. Nekkoon na foofu avant muy nekk amirul muminina di gouverner dëkk boobu ci jamono Uthman ibn Affan lu tolloog 20 ans. Ba mu nekkee amirul muminina di jiite jullit ci nekk ci àdduna bi yëpp, foofu la defoon capitalam, basé wu foofu. Muawiya, Kurayb ba mu demee ba faj aajoom ba noppi, weer wi dafa feeñ fekk ko foofu guddib ajjuma, jeudi ba jant bi soowee, guddib ajjuma lañ ko gis, ñoom ñu xëy woor bisub ajjuma, mu ñibbisi. Ba mu ñibbisee fekk jot naa woor, mu ñëw daje Abdullah Ibn Abbas. Abdullah Ibn Abbas ba mu yégee ni kii Sham la bàyyee ko, daf ko laaj: kañ ngeen gis weer wi? Mu ne ko gis nañ ko guddib ajjuma ñu xëy, guddib ajjuma ñu xëy ajjuma woor. Abdullah Ibn Abbas xamal ko ne ko ñun ñoo ngi ko gis kat guddib samedi Ñu xëy samedi daal di woor. Bu ma doon wax tey langage sénégalaise, damay wax ne ñu ko gis jeudi ci guddi, jeudi ci guddi, maanaam ba jant bi sowee, ñu xëy vendredi woor. Niki noonu Abdullah Ibn Abbas ne ko ñun ñoo ko gis kon ajjuma ci guddi, maanaam ginnaaw ba jant bi sowee, ñu xëy samedi daal di woor. Kon ñu am différence benn fan. Am na Abdullah Ibn Abbas ne ko fa amma nahnu fala nazala nasuuma xatta naraahu aw nukmil. Ñun nag duñ jañ di woor ba keroog ñu koy gisal suñu bopp wala ñu motal. Mu ne ko ala taatamid bi ru'yati Muawiya, ndax gisu Muawiya doy la? Mu ne ko la, hakada amarana rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, lii la ñu yonent Yàlla bi digal. Mu tegtaloo même xadis bi nga xamante ni jumhur tegtaloo nañ ko, suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata sha'ban 30. Woor leen su ngeen ko gisee, woor leen su ngeen ko gisee, su ngeen demee nag ba am lu dox seen diggante nag nuage yi, na ngeen motal Sha'ban, weeru baraxlu, 30 fan. Kon borom xam-xam yi déggee ci loolu ne Ibnu Abbas bu nekkonte ne gisun jumhur bi nga xamante ne gis nañu weeru fu mu feeñ dañuy woor, bu nekkee gisun googu la doon demee, kon dina doon jàpp ne am na retard benn fan, kon dina ci doon bàyyi xel. Ala kulli xaal, kon ñu déggee ci waxam, borom xam-xam yi déggee ci waxam ne kon dëkk bu nekk ak sa gisin. Troisième position bi mooy dëkk yi nga xamante ni tey maanaam daanaka ñoo bokk heure bu ñu gis weer wi, ñoo ko bokk heure bu muy dugg, ñoo gis bokkandoo tamit daanaka même waxtu. Boo jëlee tey ñun Guinée, Guinée Bissau, Guinée Conakry, Mali, Mauritanie, daanaka da ngay wax ni dëkk yëpp benn la. Kon ñu ne fu mu feeñ, bu feeñoon Mauritanie war na waa Sénégal woor, bu feeñoon Guinée war na waa Sénégal woor, bu feeñoon Mauritanie war na waa Guinée woor. Ñoom ñëpp ñuy jokkandoo fu mu feeñ nga woor. Position bi am na ñu koy demee ci dëkk bi booru Louga, bëgg ma tudd ay tur, am na ci famille yoo xam ne position bii nañu demee. Kon nag boo ñëwee ci Sénégal mbokk yi, nga gis ñii position jumhur nañuy demee, nga gis am ñoo xam position Abdullah Ibn Abbas bi nañuy demee, nga gis am ñoo xamante ne position bi ma la mujjee wax noonu nañuy demee, te Cheikh Islam Taymiyya noonu lay demee position boobu. Il faut que nga gis kon résultat bi ay divergence dafay am, kii xëy woor tey, kii ne man suba laay woor. Mu am beneen mbir bu ci rax, mooy am na ñoo xam ne ñoom seen sëriñ moom li fekk joxul ndigal ñoom dañu woor, donte le weer bi danaan fàng ñu koy gis. Bu ci loolu raxaatee mbokk yi, loolu moo andi tey divergence bu metti bi nga xamante ne tey ñoo ngi koy gis ci suñu dëkk bi la. Te la nga xamante ne moom la texte yi leeral dafay wane ne li gën a wër ci waxu boroom xam-xam yi mooy nit ki dafa war a sukkandiku ci gisunu dëkkam ngir moytandiku ay xilaaf ak i xiiroo ak i ŋaayoo. Loolu suñ ko doon layal tey, dinañ gis ne ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngi wax ni sawmukum yawma tasuumuun, fitrukum yawma tafturuun. Xadis Abi Hurayra. Ñëw na ci beneen riwaaya, xadisu Ablaay, xadisu suñu yaay Aïcha: الصوم يوم تصومون والفطر يوم تفطرون والأضحى يوم تضحون. رواه الترمذي في كتاب الصيام، باب ما جاء الصوم يوم تصومون والفطر يوم تفطرون والأضحى يوم تضحون. Al imaamu Tirmidi mi nga xamante ne ku ni mooy Abu Isa, ginnaaw ba mu rottalee xadis bi ba noppi, xadis bi nañ ko leeral ba noppi, mu ne koor mooy bis bi ngeen di koor, dog mooy bis bi ngeen di dog, tabaski mooy bis bi ngeen di tabaski. Loolu mooy lan? Du sama dégg, nañ dellu ci borom xam-xam yi luñ ko firee. Abu Isa mu ne wax ni, mu ne haada xadisun xasanun garib, wa fassara baadu ahli alilmi hada alxadis fa qaala innama maana Hada anna sawma walfitra maa aljamaati wa idami nnaas, intaha kalaamu. Mu ne yenn ci borom xam-xam yi dañoo faram-fàcce xadis bi ne sensu xadis bi mooy as-sawmu yawma tasuumuun, moo di ne koor ak dog nit ki dafa war a ànd ak mbooloo jullit ñi ak ñu ëpp ci nit ñi. Dafa war a ànd ak mbooloo jullit ñi ak ñu ëpp ci nit ñi. Mbokk yi, donte la ñu respecté nañu position yeneen yi nga xamante ne demeewuñ nii, waaye werante amul ne boo xoolee tey Sénégal, ñu ëpp ci sénégalais yi tey, maanaam bu fekkee tey ay 16 millions la ñuy wax, mun ngaa wax ni, pour bañ a exagérer, mun ngaa wax ni 15 millions yu ëpp ci 15 millions yi yépp wala 14 millions yi, daanaka am na benn jour boo xam ñu ëpp ci ñoom, 14 millions yi wala nga ne 13 millions yi, ñoom ñëpp dañuy gis ni bisu sàngam lañuy woor, bisu sàngam lañuy dog. Dafa jaadu ci jullit bi mu tënk ci loolu, moytandiku ay xiiroo ak i ñaayoo. Ba ci sax yenn borom xam-xam yi nga xam ne dañoo jàpp ne mazhabu jumhur mooy sawaab, ku mel ni Cheikhul Albani bu demee ci Tamaamul Minna, waaye dafa wax ni jullit ñi nga xamante ne ñu ngi nekk ci dëkk yoo xamante ne demeewuñu deminu jumhur bi, mooy weer bi fu mu feeñ nga woor, dañoo leen ne digal nañ ànd ak seen waa dëkk ngir moytandiku li nga xamante ne mooy xilaaf, ngir moytandiku ay wute, rawatina nag maanaam ni loolu kañ lañ koy jëfee, mooy weer bi fu mu feeñ nga woor, kañ lañ koy jëfee? Mu ne bu ñu demee nag ba suñu nguur yi di mën a am jokkaloo, di xàccandoo, di doorandoo, ñoom ñëpp ñu mën a jokkandoo. Dafa mel ni ñu am benn genre commission goo xam ñoom ñëpp ay jokkaloo, di wootante ne bu feeñ ci dëkk sàngam, feeñ ci dëkk, ñu mën a coordonné ñoom ñëpp ñuy woorandoo di dogandoo. Li fekk loolu amul, ñi nañu ànd ak seen waa dëkk ci woor ak ci dog. Te wax naa ne loolu am na xadis bu koy tegtale, dégg nga waxu Abu Isa at-Tirmidi rahimahullah rahmatan wasia. Kon mbokk yi, ñu bàyyi xel bu baax a baax ci loolu. Ànd ak loolu nag, képp kuy gëstu te xam-xam yitteel la, war nga am yaatu dënn ne lii masala goo xamante ne borom xam-xam yi dañ ciy werante. Léegi nag, ànd ak loolu yépp, maanaam il faut que mu am wax ji nga xamante ni moo gën a diis, moo gën a dëppook texte yi. Te man loolu laa gëm, mooy nit ki dafay ànd ak waa dëkkam, moytandiku ay xilaaf, moytandiku ay xiiro ak i ŋaayoo. Soo demee tey Saudiya, ñoom suñuy sukkandiku mooy seen dëkk, boo fa nekkee nga ànd ak ñoom woor. Bul wax ni feeñ na masalan Burundi, man damay woor wuteeg ñoom wala dog wuteeg ñoom. Loolu boo xoolee nusuus yi de manière générale day wuteeg loolu. Bul dem Côte d'Ivoire gis ni ñoom maanaam fu mu feeñ dañuy woor, seen commission loolu lay demee. Yow nga ne non, man gisuma loolu, mazhab Abdullah Ibn Abbas ne bu ko defee nga wuteeg ñoom. Bul dem Gambie nga xamante ne tey ñoom saoudien la ñuy topp, fu mu feeñ bu saoudien yi déclaré ne woor na depuis temps Yaya Jammeh ñu woor, suñu degee ñu dog. Bu fa dem nga naan man non, man mazhabu jumhur laay demee, fu mu feeñ. Kon jullit bi dafa war a góorgóorlu bañ a nekk ku shaad, bañ a nekk ku wéet ci ay position, mu xam ne mbir koor ak mbir dog nekk na loo xamante ne dañ koy defee ak jamaatul muslimin. Lii de laa xam ci lu borom xam-xam yi wax, di ñaan Yàlla mu nangu ñu ñun ñëpp, ñu gis lii ak ñu gis lee. Bu ko defee Yàlla defal ñu tawfiq ñun ñëpp. Su ko defee cheikh bi daal di wax ni wa yusaamu bi ru'yati adlin li xilaalihi wala yuqbalu fi baqiyati shuhur illa adlaani. Mu ne dinañu woor ci gisuñu benn nit te mu maanu, te loolu laa la doon junj sànq. Mooy suñu waxee adl, borom xam dañuy wax ni malakatun taxmilu saaxiba ala mulaazamati taqwa wal murua. Mooy suñu nee adl mooy koo xam ne Am na lu nekk ci moom loo xam ne da ko yóbbee ci maanaam ragal Yàlla ak sàmmanteeg aada ak yeneen waa dëkk bi ak teggin waa dëkk bi, donte la sax islaam bañu ko. Bu nekkente ne dëkk googu dañoo sib lekk ci mbedd, donte la islaam bañu ko, bu ko def. Su fekkee dëkk boobu dañoo sib masalan yenn mbir yoo xamante ne ay nit ñoo koy def tey, lekk ci marché wala yooyu, bu ko def. Kon balaa ñu naan adl la ci déggunu ulamaul xadis, il faut mu nekk koo xamante ne non seulement xamee nañ ko ragal Yàlla ci topp tawxiid, ci bàyyi bokkaale, ci topp sunna, ci bàyyi bidaa, ni ki noonu nekk alal istiqaama, waaye tamit sàmmanteeg li nga xamante ne mooy lan, mooy muru atu naas. Kooku mooy ki nga xamante ne mooy adl. Su ko defee dañoo war a sukkandiku ci gisam. Wala yuqbalu fi baqiyati shuhur illa adlaan. Mu ne kenn du nangu nag ci yeneen weer yi, lu mel ni shawal, lu mel ni dil qaada, dil xijja, lu dul ni ñaari nit yu maanu ñoo wax ni dañ ko gis, comme lu ko cheikh bi waxee. Kon ba tey bu ñuy dëgëral ne bu ko benn nit gisee nekk ab jullit, mën nañu sukkandiku ci gisam. Ñëw na ci xadis bi nga xamante ne asxaabu sunan, mooy Buxaari, mooy subhanallah, mooy Abu Daawud, afwan dama juum, Abu Daawud, Tirmidi, Ibn Maaja ak Nasaa'i ak Ibn Hibbaan ak Daarul Qutni ak Bayhaqi, ñu daal di wax ni ak Xaakim, ñu daal di wax ci xadis goo xamante ni Abdullah Ibn Abbas moom moo ko solo. Mu ne jaa arabi ila nabi sallallahu alayhi wa sallam fa qaal inni raaytu alhilaala, yaani ramadan, fa qaala atashhadu an la ilaha illa allah? Qaala naam. Qaala atashhad anna Muhammadan rasulullah? Qaala naam. Qaala ya Bilal adhin fi nnaas falyasuumu gada. Hada alxadis allalahu baadu bi irsal ka Cheikh al Albani kasaabiqihi imam الترمذي والإمام النسائي. ولهذا الحديث شاهد عن رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم بسند حسن بل صحيح كما ذكر شيخ الألباني. Soo demee ci taaliqaat arradiya fi mujallad thalith di nga gis li nga xamante ne loolu lay wax. Abdullah Ibn Abbas nee na dafa am benn kaw-kaw goo xam ne dafa ñëw, mu ne Yonent bi, man gis naa weer wi. Mu ne ko est-ce que yaa ngi seede ne amul dara lu ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla? Mu ne ko ahan kañ. Est-ce que yaa ngi seede ne Muhammad yonent Yàlla la? Mu ne ko ahan kañ. Mu ne ko Bilaal, na nga yëgal nit ñi kat ne suba kat dañuy daal di woor. Al adaan mooy al i'laam. Na nga yëgal nit ñi, nga xibaare leen, fësal xibaar gi ne suba ne ñëpp woor. Xadis booy donte le yenn boroom xam-xam yi nee nañu xadis mursal la, wal mursal maa rafaahu taabi ila nabi sallam. Te loolu lu ma lay wax ni dafa laaj tuuti ci wàllu ilmul mustalax, bugguma ci xóot. Loolu mooy taabii bu ne yonent Yàlla bi nee na, te moom gisul yonent Yàlla, fiihi inqitaa wa inqitaauhu mujabun yaani li daafihi. Waaye boroom xam-xam yi nee na ñëw na ci yeneen xadis yu may doole xadis bi. Conclusion mooy kon xadis bi mën nañ ci sukkandiku, ndax leneen lu ko dooleel am na shahid an rajulin min ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi wane ne xadis bi mën nañ ci sukkandiku pour wane ne xadis bu wër la, xadis bu wër la. Kon xadis bi dafay tegtale ne kenn nit su ko gisee doon ko maanu, doon jullit, mën nañu sukkandiku ci li nga xamante ne mooy gisinam, mën a woor. Waaye dog bi nag il faut que mu nekk ñaari nit ñu mbaanu jëm kaw, ànd ak xilaaf bu ci ñëw, te loolu moo gën a wër, Yàlla rek xam. Cheikh bi ba tey di way mu ne wa ama naflu, mu ne wa yajibu tathbitu niya li siyaami alfardi, wa ama naflu fa yajuuzu bi niyatin min annahaar. Mu ne nag bu nekkente ne koor bu ñuy woor, woor gu ñuy woor dafa nekk woor goo xam ne farata la, lu mel ni weeru koor, lu mel ni kuy fay ay borom, lu mel ni koo xam dafa def kafaara mughallada wala kafaaratu yamin, jotoon nañ ko leere suñ darsi bi passé. Ñooñu wala mu daal di nider mutlaq wala muqayyad, leeroon nañ ko suñuy darsi bi passé. Ñooñu Il faut que ñu daal di yéene li jiitu fajar di jot, donte le une minute moo dox seen diggante ak fajar. Kon il faut que ñooñu yéen te dañ ci andi ay leeral. Wa amma naflu, bu nekkente ne naafile nag, fa yajuz bi niyati min an-nahaar. Bu nekkente ne koor muy woor moo xam naafile la, du farata, dafa xëy lundi bëgg a woor wala jeudi bëgg a woor wala mu bëgg a woor ayaamul biid, bu weer bi demee ba mu 13 fan, 14 fan, 15 fan, kooku mën naa yéene ci bëccëg bi, te loolu dinañ ci gën a andi ay leeral. Moo tax boroom xam-xam dañuy wax ni, ma génn tuuti téere bi, yajibu ala saim an yanwiya siyaam, dafa war ci képp koo xam ne mi ngi woor mu daal di fas yéene woor. Te leeraloon nañu su suñu jotaay bi passé ne yéene googu dafa bokk ci yenn benn ponk ci ponk koor yi. Wa hiya ruknun min arkaani, dafa bokk ci ponk ci ponk koor yi. Ndax la ka tegtale mooy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: innama al amalu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa. Jëf yëpp mu ngi aju ci yéene yi, ku nekk ak sa yéene. Wa yanwi min al leyli fi siyaam al waajib kama aslafna. Bu fekkente ne mi ngi woor woor goo xamante ne farata la, lu mel ni weeru koor, ci guddi gi lay fas yéene. Mbokk yi, doy na rek ñu ne weer bi feeñ na, suba dañuy woor, nga fas yéene woor weer wi yépp. Waaye sopp nañu guddi gu nekk nga daal di beesalaat ci yéene, comme ni ko boroom xam-xam yi wax. Waaye boroom xam-xam yi nee nañu, ku mel ne Siddiq Xasan Xaan dafay wax ni, mu ne nit ki tey bu jógee heure boo xamante ne nekkul woon habitude am muy jóg di defar ndekki, di tàngal café wala di diw bëram exemple, wala di tàngal ay ceeb, loolu dafay wane ni am na lu mu nar, te loolu mooy yéeneem. Loolu doy na ci yéene, loolu doy na ci yéene. Maanaam tey ku jóg tey 5 heures du matin, te yow daawoo jóg heure boobu di lekk, yow soo musaana jóg, buñ ne salaatu xayru mina nawm nga jóg yee soxna si ne ko jógal, fajar dog jot na, jógal ñu julli. Waaye gis nañu tey avant salaatu yeew nga une heure de temps wala 30 minutes, naafile woo, dafa dara dudul jubul ci waañ bi, commencé tàngal café, commencé tàngal ay fonde, mooy dafa am loo nar, mooy dangaa bëgg xëdd, te xëdd googu dalil la buy wane ni yow sa yéene moom mooy woor. Te loolu lay Sidi Xasan Xaan di wax ci Rawdatu Nadiya, mu ne: wala rayba anna man qaama waqta saxar wa tanaawala taama wa sharaaba fi dalika alwaqt min duni aadatin lahu bihi fi gayri ayaami sawmi faqad xasala lahu alqasdu almuctabar. Mu ne werante amul ni képp ku jóg ci waxtu goo xamante ne waxtu dogu la, waxtu xëdd la, autant pour moi, wa tanaawala taama wa sharaab, mu lekk te naan ci waxtu googu te nekkul woon aada ci moom muy jóg heure boobu noonu ci suyudul ay bisib yi nga xam yii ñu ngi woor, faqad xasala lahu alqasdu almuctabar. Kooku de maanaam lañu bëggoon ci moom mooy fas yéene googu, loolu daal nañ am mbokki. Ànd ak loolu, borom xam-xam yi nee nañ képp koo xam ne woor nga ba ci biir koor gi ab feebar dab la, nga toog ay jour wooroo, wala nga tukki toog ay jour wooroo, su reprendaatee koor gi ànd ak nit ñi, da nga war a beesalaat ci li nga xamante ne maanaam mooy sa yéene. Cheikh bi nag daal di wax ni wa amma naflu, bu nekkente ne woor koor gi nit ki di koor te mu nekk loo xam naafile la, ci coobare boppam la, mu ne fa yajuuzu bi niyati min an-nahaar, kooku nit ki mën na ko yéene ci bëccëg. Mbokki, loolu mooy lan? Mooy tey mën nga xëy lundi ba ay 10 heures lekkoo fi, naanoo fi, nga ne ah, man daal woor naa, nga continuer koor gi. Nga xëy tuba, nga xëy tey suba toog ba midi lekkoo naanoo ci suba ba tey, nga continuer la des daat koy woor. Loolu lu ci cosaan mooy dalil bi mooy xadis suñu yaay Aïcha bi nga xam ne imaam Muslim solo na ko. Qaalat radiyallahu anha wa arda, qaalat: daxala alayya annabiyu sallallahu alayhi wa sallam zaata yawmin fa qaal: hal indakum min shay? Mu ne benn bés yonent Yàlla bi dafa dugg néegam, mu ne ndax am ngeen fa lu ma mën a lekk, am ngeen, ndax am ngeen fa lu ma mën a ndékkee waay? Fa qaalu la, fa qulnaa la. Ñu ne ko déedéet, ndékki amu fi. Subhanallah, mbokki, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na toog këram, mbokk yi, 2 weer kin du fa tàkk.
Ñu ne suñu yaay Aïcha: lan ngeen doon dundee? Mu ne xanaa ñaari ñuul yi, bu ñu xëyee dañuy lekk tàndarma, naan ndox. Fa qulnaa laa, ñu ne ndékki amu fi kër sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, muy laaj ndékki, ñu ne ko ndékki amu fi tey ndax ñàkk. Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, te bu ko neexoon ñaan montagne mu soppale ko waat nekk jamaa, mu nekk koo xamante ne mooy l'homme le plus riche au monde, l'homme le plus riche au monde wala du monde. Kon mooy wane ni yonent Yàlla bi àdduna nekkul woon lu ko tax a jóg. Fa qulnaa laa, waaw, ñu ne ko déedéet, ndékki amu. Fa qaala, mu daal di wax ni inni idan saim, kon man woor naa, kon man woor naa. Kon nag, kon koor goo xamante ne nekkul farata, nit ki mën na ko yéene ci bëccëg bi. Ci naka nga xëy suba ne kon woor naa, amoo woon yéene woor dem su guddi, waaye ba nga xëyee ne i kon tey lundi la, ñu ne waa, nga ne ah sa waay, man dama jàppoon ni tey dimanche la. Ah, nga fas yéene ci waxtu googu, fekk ba nga xëyee lekkoo naanoo. Nit ki mën na xëy di lijjanti ay mbiram Ndakaaru, xëy suba teel, naanul café, lekkul, ñibbi si këram, xool montre muy midi, mu ne ah sa waay, comme moitié journée bi dem na, kon man woor naa. Loolu mën na nekk, loolu mën na nekk. Du moom dong, niki noonu ñii nii borom xam-xam yi nee nañ mën nañu yéene ci waxtu bii nii mooy ñu may waaj tudd, mooy ab yéeféer bu tuuboon, waa ji chrétien la woon wala juif wala animiste wala païen, tuddee ko lu mun to doon, en tout cas nekkul woon jullit, muy ñëw tey vendredi, ah maanaam ñi ñu julli jumaa ba noppi, mu ñëw si imaam bi ne man dama bëgg dugg seen diine ji. Imaam bi ne ko waxal ashhadu an la ilaha illa allah, mu ne ashhadu an la ilaha illa allah. Waxal ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, mu ne ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kon loolu mooy wane ni dugg na ci diine islam. Ñu ne ko certes ba nga xëyee lekk nga, naan nga, waaye li des ci bëccëg bi mooy à partir de waxtu bii nii nga dugg ci diine islam, di ci à partir de waxtu bi nga xamante ne moom nga dugg ci diine islam ba lu des ci bëccëg mi, amoo droit nga lekk, amoo droit nga naan, ndax woor nga. Niki noonu koo xamante ne daa dofoon, ñu dem ba ci bëccëg weeru koor mu ne xefeet, ndox mi daal di deñ. Niki noonu xale boo xam majeurugul woon, mu jékki-jékki ci bëccëg weeru koor mu daal di majeur. Waaw, ba mu xëy tey yaayam defal ko ndekki suba teel, mu tëddaat, yeewu 11 heures, tubayam tooy, mu laal mu ratax ñagas, mu ne waa lii lu mu doon papa? Papa ju xool ko ne ko yow lii ndoxu góor la, mooy majeur, loolu may wane ni majeur na. Kooku waxtu goog nga xamante ne xamal nañ ko ni lii ndoxu góor la, te loolu signe bi wane ni majeur nga, dafa war a gàttañ ci lekk, gàttañ ci naan lu des ci bëccëgu weeru koor, comme ni ko borom xam-xam yi di waxee. Léegi nag mu des beneen masala: est-ce que ñooñu waxtu gi nga xamante ne moom nañu gàttañ ci lekk ak naan, mooy ku tuub léegi, koo xamante ne ndoxam dem na, ak xale bu majeur ci bëccëg weeru koor bi, est-ce que lañu gàttañ ci lekk ak naan ak lépp lu yàq koor ca la des ci bëccëg bi, est-ce que loolu bis boobu dañ koy fay wala duñ ko fay? Werante la ci waxu borom xam-xam yi. Ku mel ni imaam Ibn Hazmin ak Ibn Taymiya ak imaam Shawkaani dañuy wax ni kooku fay boru kooram waru ko, kooku fay boru kooram waru ko. Te loolu le Cheikh Nasir As-Saadi borom téere bi ci loolu lay demee. Boo xoolee tey maanaam moo ngi koy wax, mu ne wa ida qaamat albayina fi athnaa annahaar bi ru'yati hilaali ramadan lazimahum al imsaak qawlan waxidan, waxtaara Cheikh Islam Taymiya annahu la yalzamuhum qadaa dhalika al yawm, wa qawluhu qawi jiddan mabniun ala al asl wa huwa anna al ahkam la talzam illa ba'da bulughiha. Boo demee ci téere bu ñu naan al muxtaaraat, page 59 ba page 60, di nga gis muy toxal wax jooju noonu. Niki noonu mooy ñoo xam ne tey dañoo xëy ndekki, naan seen ataaya, añ ba 3 heures jot, ñu ne leen weer bi feeñee démb ngox mbàcc, ay dalil yu leer nañ ñu ñëw prouver loolu, te dëkk bi woor nañu te ñoom yëguñu ko. Maanaam lu ñu war a def mooy lu des à partir de 15 heures nga xam xibaar bi moom la leen dikkalee, ñu daal di gàttal ñu nag ba lu des ci bëccëg weer koor bi yëpp doo ci lekk, doo ci naan. Mais est-ce que jour boobu, moitié jour googu ñuy woor, est-ce que dañu leen koy fay bisub lëmb Wala dañuy noppi, dañuy gàttañu ci lekk ak naan ngir wormal weer wi, après fayaat bis boobu. Loolu mooy werante ci waxu borom xam-xam yi. Lu gën a wër ci waxu borom xam-xam yi mooy maa dane jour boobu fay waru leen, ndax la nga xamante ne moom mooy sharia dafa maanaam tabax loolu. Wax jooju bu dëgër la, comme Saadi nu mu koy waxee, daal di tabaxoo ci ab dalil bu dëgër, moo di ne atte islaam yi warul kenn ku dul ki nga xamante ne maanaam jot na ci xibaar yi. Kon ñoom waxtu guñ jot ci xibaar gi, waxtu googu mooy seen waxtu. Ba lu des ña jotoon xibaar bi benn démb, leneen war mooy fajar tey ba mu xaree dinañ war a gàttal ñu ci lekk, gàttal ñu ci naan. Ànd ak loolu yëpp may xamal ni yëpp ay masail yoo xam ne yu ñu werante la. Di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, Yàlla rek a xam. Wallahu taala alam, wa sallallahu ala Mustafa al-mab'uth rahmatan lil alamin, wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.